Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Bu ngeen gisee tey teewaay bi fii ci kër Cheikh Mamadou Bassir, fii ci Daarul Minam, ñëw ngir ziara si Serigne Mountakha, ànd ak Cheikh Alioune Cissé ci ndigalu Serigne Alhaji Keba Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé radiallahu taala anhu. Ñëw gi ngir ñëw indi toolu àllarba, muy tool boo xam ne Cheikh Moussa radiallahu anhu moo ko taxawaloon, tuddee ko toolu Serigne Touba. Nga xam ne képp ku fi nekkal Serigne Touba rek, mu jox la addiyee tool bi. Tool bi nettali nañ ci taarix ne Sëñ Moussa bi mu ko, Cheikh Moussa bi mu ko sosee, ci jamono sëñ Fallu la ko sosee. Waaye balaa moo sotti, dafa fekk sëñ Fallu wàcc, mu jébbal si ko si Abdoul Ahad Mbacké radiallahu anhum ajmain. Bi mu ko jébbalee, moo nekkoon taawam ci toolu addiye buñ ko njëkk a jox, mooy tool bii tey Cheikh Alhaji Keba Cissé indi fii tey di ko jébbal si sëñ Muntaxa mi. Booba ba léegi nag, 68 ba léegi, tool boobu mi ngi am saa su ne, ñi di ko liggéey. Bu paree, ñu dajale ko, taalibe yi ñëw jébbale ko ki fi nekkal sëñ Touba. Ren nag Yàlla dogal mu tombeek ki fi nekk tey, ku baax ki, Cheikh Mahamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, ayadahu llahu wa nasarahu abqaahu. Tey mu nekk fi, Cheikh Alhaji Keba Cissé tey nekkal fi Cheikh Moussa radiallahu anhu, moom itam tey jël tool boobu jox ko rakkam Seydina Aliyun, ayadahu llahu wa nasarahu abqaahu wa ataala umrahu, mu ànd ak taalibe yi tey ñu ñëw indi addiye jooju fii tey. Loolu mooy sababu ñu ñëw fii tey di indi toolu Tuubaa bi. Loolu mooy sababu daje bi. Di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu nangul ñu liggéey bi te yàgg ko ànd ak sang wi di ko indi saa su ne, te muy dollee ko saa su ne. Te it dollee ko rek lay doon, ndax jëf cant la. Te Cheikh Moussa waxoon na ne bu ngeen soxlaa ci Yàlla dara, lu ngeen di def? Mu ne xanaa ñaan ko, ndax Yàlla moo wax: "Bu ngeen ma ñaanee, ma dolli leen." Mu ne waaye bu ngeen bëggee ndollal nag, mu ne kon dañuy sant ca lam ñu may, ndax Yàlla dafa warlu ci képp ko ko sant ne dina la dolli. Kon jëf ji jëfi cant la, moo tax yaakaar nañ ne dollee ko rek moo ci am. Naka jekk saa suñ ko sosee ba léegi, saa suñ ñëwee rek buñ del see dolleeku lay doon ci ñun. Suñ ñëwee rek buñ del see dolleeku lay doon ci ñun, dolleeku lay doon ci mbooloo mi, dolleeku day am ci alal ji, dolleeku day doon amit ci pas-pas yi. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu gën koo saxal ci xol yi ci barke Alquranul Karim, barke Cheikh Moussa. Di ñaanal ñi nga xam ne yéen a yor liggéey bii tey, muy liggéeyu média bi, ngir tasaare mbir mi ak wane ko àdduna bi yëpp yëg ko, xam Cheikh Moussa moomu tey ñu doon dégg muy njàmme borom daaru, ki nga xam ne tey moom la ñuy askanelee sëriñu Yàlla Yàlla yi. Te li waral loolu du dara dul seen wax ji nga xam ne dañ koy delloo ci Yàlla rek te duñ ci boole dara. Te loolu Sëñ Tuubaa waxoon ne moom mooy melokaanu góor Yàlla ya: hadisuhum zikru mughnin nafi'in samadin la zikru indin wa lubna fil maqalaati. Dafa waxoon ne góor Yàlla yi seen waxtaan mooy tudd ki nga xam ne mooy aji oomal ji, ki nga xam ne mooy aji jëriñi ji. Kooku rek la ñuy tudd ñoom, moom la ñuy fàttaliku, waaye duñ fi nekk di tudd ay Lubnaan wala di tudd ay Hind wala yu demee noonu. Ñoom fàttaliku ay dëkk ak i nit taxuleen a jóg, ñoom fàttaliku Yàlla rek mooy seen mbir. Te suñu Borom loolu la bëgg. Foo xoon ne dee leen tudd Yàlla ka zikrikum abaikum aw asad zikran, dee leen tudd Yàlla kem ni ngeen di tuddee seen baay yi wala sax lu ko gën a tar ci tudd. Kon ñooñu nag sax gii sax ci tudd Yàlla te Cheikh Moussa tàggat leen ci, loolu mooy indi baat boobu ñu sàgg ñu askane leen baatu Yàlla Yàlla, ndax seen waxtaan lépp dañuy tàmbalee ci Yàlla la, di ko delloo ci Yàlla. Cheikh Moussa moomu nag tey nga xam ne woote bi waxoon na ne dina daj àdduna, waxoon na ne jant bu fenk la, faaw day jëm ci kaw, kenn mënu koo tee jàll. Tey woote boobu moo law ba ak ci fii, macha Allah. Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla dégguloo ko, mu nekk koo xam ne kii tey bi mu toogee xalifa rek, jógee Touba uti Poroxaan, daaru la jaar, macha Allah, muy jaar boo xam ne adduna yëpp a ngi koy fàttaliku, adduna yëpp a ngi koy jàngat, adduna yëpp a ngi koy xalaat. Mu nekk loo xam ne lu rëy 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 la nag ci waa kër Cheikh Moussa yi, lu rëy rëy la ci njaboot gi, macha Allah. Tey gis ngeen kon ni ko Yàlla yokkee ba mu agsi fii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a yore média bi di ko tasaare, muy dem fu nekk ci àdduna. Te it nag wax dëgg fi Yàlla, li sëñ Muntaxa, li sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek ci màggal gi, bis bi ñuy wax ci rajo bi nangam, rajo bi nangam, dafa wax ne Ma dégg ci sëñ Abdoulaye Thiaw Laay, mu ne ko bu la neexoon su màggal ñëwee bul wootee, ndax sa baay dafa woote bu yàgg ba muy wax ne ba muy oo waa géej ak waa jéeri, di leen oo ñoom ñëpp, booba rajo amul. Te woote booba la Yàlla di jàllale. Ndax maa ngi leen di fàttali ne sunu borom bi mu waxee maam Ibrahima alayhi salaam mu yeesalaat Kaaba gi, daf ko wax ne wooteel nit ñi ñëw aj si. Wa azzin fi naasi bil hajji, soo ko defee rek yaatuuka rijalan wa ala kulli damirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Mu ne ko woote boobu nag la sëñ Tuubaa defoon, moo tax bisam bi suñ ko annoncé wul ñëpp daañ ñëw. Cheikh Moussa it wooteem bi bu média amul te dana jàll fu ne, ndax dafa tàllaloon ab loxoom te waxoon nañ téere yi nga xam ne moom la ko Yàlla jox mooy bindee fii nit ñi muy def ci xam-xam bi ci ñoom, ñooñ ñooy ay téereem. Dañuy dox ak seen tànk di déplacé wu, di la fekk ba sa biir néeg, di la fekk foo mën a ne. Nee na loolu moo di ay téereem, te bu ñu accès daañ wax, te bu ñu waxee da nga leen dégg, te boo leen déggee da nga dégg am loo dégg jëlee ci ñoom. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin.
La inna waliyallah. Alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad. Waaw, mbokki taalibe yi, mbokki kër Cheikh Moussa Cissé, fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, ñoo ngi nuyoo ñëpp te di leen siyaar, te di jiital suñu xalifa bu tedd bii di Cheikh Alhaji Keba Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, moom mi nga xam ne ci bisu bu màgg bii, bis bu tedd bii, mooy jébbal si liggéeyam sëriñam di xalif général des mourides di Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir. Liggéey bu nga xam ne mënees nañ ne ka Maam Mor Xoroja doon yebal muy yóbbu hadiye yi, kooku la jamono dox ba mu wutal Serigne Touba mañ moom doon yóbbul hadiye yi ab tool, tuddee ko toolub Touba, di tool bu nga xam ni képp ku nga xam ne yaay xalifa général des mourides yaay ko ko moom. Yàlla mi defal tawféex googu Cheikh Moussa ak njaboot gi nga xam ne ànd na ak moom ci Yàlla, moo waral tool boobee di dox ci historique bi ni ko nit ñi xamee. Ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadal la ko samp. Serigne Abdoul Ahad mu tedd mi radiyallahu taala anhu njëkk koo recevoir. Suñ borom di ko doxal, di ko doxal ba tey Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir toog ci jotaay Xaadim Rasul bi, tomb ak édition bii ñuy jébale tey. Waaw, ci loolu nag la ñuy joggi di gërëm ak sant mboolem taalibe Cheikh Moussa Cissé yi ak mboolem Cheikhu Cheikh Moussa yi nga xam ni biñ yëgee liggéey bii, nga xam ne ñett yi Serigne Touba waxoon ci liggéeyam bi ne bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, ñett yooyu rek la murit di mën a yëngoo: bëgg gu wér ci ab sëriñam, futteeku di ko ñaqal, wala mu song ay poosam di ko ñuqil. Tool bi nag buñ ko tuddee, dafa am jaami Yàlla yu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca ñaq ba, dugg ci tool ba, ñaqal fa seenub sëriñ ba tool ba mat. Waaye ñu am seen i mbokki taalibe yu nga xam ne ñi ngi fépp nag ci biir réew mi ba ci biir diaspora bi. Ñoom it ñu yëg ne liggéey bii nga xam ne mbokki taalibe yi doon nañ ko amal, la ñuy sori sori, nam leen waree noonu la leen waree. Te lu baax kat kenn du ko gis ci barab, maanaam di ko bàyyi ak say morom, ndéem bëgg ngaa jëriñu. Kon mboolem góor Yàlla yi ci diir bu gàtt ñu jaayante ci seen i ñaq, ñoom ñi demuloon ca tool ba, lu tolloog ci 1 200 000, ci lu nga xam ne mënees nañ ne ren la ñuy soog a jël initiative, jamono ju nga xam ne tool bi àggaat nañ ci liggéey ko ba mu àgg, ba suñu sëriñ war koo ñëw di ko jébbal xalif général des mourides. Mboolem luy wuyoo Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, nga xam ne ñi ngi partout ci àdduna bi, nga xam ne mbooloo la mu nga xam ne xeetu pas-pas bu ñuy wër am na ñu ko ci feesee del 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 del. Maanaam jëf ji nga xam ne def nañ ko ci maanaam temps record bu gàtt, ñu génne somme 1 200 000 ci lu nga xam ne ci liggéey moom ne ci WhatsApp kott lañ ko coordonné. Loolu ñu ngi ci sëriñ bi, mi ngi ci sëriñ Saliou mi nga xam ne moo jiite woon liggéey boobu. Mi ngi sant mboolem ku nga xam ne yëkkati nga sa alal def ko ci liggéey bu tedd bii, ndax Xaadim Rasul kat ñaar rek ba ci ñetteel la ko nit di liggéeyal: bëgg gu wér gooy am ci moom, mooy mahabba, bu weesoo xidmaal ko, bu weesoo jox ko hadiya. Ndax lim yor muy texe daf ne ci ñett yooyu nga koy amee: tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat. Loolu nag mooy sababu présence su tool bii nga xam ne dama ne dëkk ba mu jógee muy Daaru Kër Momar Xoroja, Jëmm ja nga xam ne moo sanc dëkk boobee, lu yoonu murit di jar rek jëndee na ko ko. Bu dee ci tumuranke, bu dee ci dëggu, bu dee ci gore, jëndee na ko ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ba Yàlla feeñal ci jàmbaar ju màgg ji di suñu sëriñ di Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Kooku nag moo dox ba samp tool bu nga xam ne feeg àdduna ngi am, yoonu murit di exister, tool ba dina taxaw di ñeel xalifab Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Xool liggéey boobu nag, mboolem njabootu Cheikh Moussa gi nga xam ne jaayante nañu yëkkati seeni ñaq def ko ci, ñoom ñoo ko war a def. Ndax ñun kat suñu ñaq Cheikh Moussa la ñeel, ndax mooy suñu sëriñ. Moom Cheikh Moussa nag moo ko Cheikh Ahmadou Bamba la, ndax yoon yi noonu lay doxee. Procédure la bu xam ne kenn mënu koo soppi. Mboolem ku nga xam ne taalibeb Cheikh Moussa Cissé borom daaru nga, buñ la wooyee ci tool ba war nga dem ñaqali ko fa. Waaye nag boo ñaqut nag war nga fexe ba ñuqi, maanaam bu mu la rëcc. Kon nag foofu sëriñ bi mi ngi jaajëfal moom Cheikh Saliou mboolem taalibe yi nga xam ne liggéey bii nga xam ne magam ju tedd ji di Cheikh Alaaji Keeba mooy fas yéene ànd ak mboolem lu nga xam ne yaa ngi wuyoo Cheikh Moussa, yaa ngi tënku ci ginnaawam, moo lay digal ngay def, moo lay tere ngay bàyyi. Liggéey bii nga xam ne saa suñ toogetee ba àgg ci, ñi ngi tàllal mboolem taalibe Cheikh Moussa yi, bu liggéey tool ba jotee, fu ci waay mën a nekk te mu yomb, jaayanteel dem liggéeyal ji fa Cheikh Moussa ak ñi nga xam ne gisuñ leen teñ koy wuyoo. Waaye tey sant lañ am ak ngërëm, ndax dañ suñu kilifa moo ñëw di siyaar kilifaam, muy xalif généralu kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, muy Cheikh Alaaji Keba Cissé mu tedd mi. Di ñaan Yàlla suñu borom mu sàmmal ñu ko zahir ak baatin, ba naal yu rëy yii mu am ci ëttub way juróom mu tedd wi, mu ànd koog mboolem ay taalibeem, feeñal ci lu kaw ak njort ci doole laa ilaha illa Allahu, darajey Seydina Aliou.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.